Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci garabu Tuuba ci xaajub juróom-ñeenteel bi. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na: Mahmud, maa ngi lay dénk ngay jublu ci Yàlla tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak lu feeñ. Moo andil njariñ, moo la mën a lor, waaye du mindeef yi. Lépp loo xam ni ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala maga ca, bu ca ragal yeddaa ngay mindeef yi. Bu la Yàlla tabaraka wa taala gërëmul, ngërëmul mindeef yi du la jariñ. Kon del sàkku ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala te bañ a sàkku ngërëmul nit ñi. Bu la Yàlla tabaraka wa taala gërëmee, merum ay mindeefam du la lor. Loolu mi ngi ci xatu 49 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na: yow Abdullahi, maa ngi lay dénk ragal Yàlla tabaraka wa taala ci waxtu wu nekk. Boo bëggee mucc ëllëg amuk texe, del seetal sab xol, tey moytu biddaa yi, tey sàmmonte, tey taqoog sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Del ànd ak woroom ngëneel yi, bul ànd ak woroom ayib yi. Del fexe saafara say ayib, tey bañ a sàkku ayibi kaneen. Lépp loo xam ni Yàlla tabaraka wa taala moo la ko tere, dee ko moytu. Kon def lim digal dana yomb ci yow. Lii tuuti na, waaye am na njariñ lool, dee ko sàmm. Yow sunu boroom, yow mi nga xam ni am nga njëkk dara di am, te yaa amal lépp lu am, te dangay nekk di am ginnaaw lépp lu am, yal na nga nu may ab génn waay, xëy na moo di ak mucc. Allahuma salli ala Muhammadin wa sallim. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 49 ci diiwaan boobu muy Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo nee na: man mii di sàkku Yàlla tabaraka wa taala ak yo sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, te yaakaar ci moom ñaar ngërëm ak nangu, may dénk sama murit bu jigéen bi, soxna sama baay bu ndaw Penda Jóob. Yal na nu Yàlla tabaraka wa taala jéggal te faral nu bépp bàkkaar. Maa ngi lay dénk ngay muñ tey ragal Yàlla tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak lu feeñ, kon dana la jéggal. Del sax ci ak tuub tey farlu, te bul jëm ci lu dul ak njub. Del nëbbutu tey suturlu tey suufeel sa kàddu, kon dees na la suturaal. Li feeg yaa ngi dund, bul xool ku dul sa boroom kër ci góor ñi, wala koo xam ni dagan na nga xool ko. Del moytu jëw ak rëy, tey noppi tey muñ. Del moytu fen ak ngistal ak aaw, mooy naw say jëf, ak wax say jëf yu baax ngir dara àdduna, naka noonu bañeel. Del taqoo ak dëgg tey sellal tey laabiir, kon danga amu jagle. Bul sàkkoo topp Yàlla tabaraka wa taala ci lu dul topp sa boroom kër bu ragal Yàlla boobu te kawe. Na nga xam ni jihaadi jigéen ñi mi ngi ci topp seeni boroom kër. Boroom kër bu gërëm soxnaam, sunu boroom gërëm ko. Boroom kër bu gërëm soxnaam, sunu boroom gërëm ko. Bu ko gërëmul, Yàlla tabaraka wa taala du ko gërëm fàwwu. Na nga xam ni lépp lu tukkee ci nit te Yàlla tabaraka wa taala taxul, ak neen lay doon. Na nga xam ni kenn mënta mucc ci mbugalum Yàlla tabaraka wa taala te bàyyiwul ñeent yi: fen ak rëy ak naw ak ñaaw njort. Mi ngi ci xatu 50 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo bi mu tàmbulee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ñaan na dénkaane bi nekk lu barkeel lool ci barkey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam baraka, tey jariñ ci àdduna ak ëllëg. Doora wax lii: yow Muxtaar, maa ngi lay dénk ngay tuub ci lépp lu lay jural ak yedd. Del taqoo ragal Yàlla tabaraka wa taala ak jàng ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Del muñ ci jépp jëf juy gërëm loo Yàlla tabaraka wa taala. Del gërëm lépp lu mu gërëm ak lépp lu mu dogal. Boo dee farlu ci aw yiw ci sag dund, boo demee àllaaxira texe. Del sant Yàlla tabaraka wa taala mi la dàqal musiba yi jëme ko ci kudul yow, may la ay ngëneel. Del muñ muñ gu rafet, bul ëppal, bul sàggan ci lépp lu lay may ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala. Del sawar ci lu baax te bul tàyyeel. Del wuyu woote bi Yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Kudul koo xam ni da lay jubal jëme la ci Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni ngërëmam moo lay texeel. Baraana dof bu xëy xëy yeewu lool ci sababu ànd ak ku koy yee. Baraana ku am xel te mel ni kuréer ngir ànd ak gu muy ànd ak kuréer. Del wakiirlu ci Yàlla tabaraka wa taala mi wàcce alxuraan tey tuub. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci diwaan boobu ci xatu 51. Sëriñ bi xaadaloo laaw maxtaara loxo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, lii la wax: Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk ngay farlu ci ak njub waxtu wu nekk. Del taxoo ragal Yàlla tabaraka wa taala tey sàkku xam-xam, te bul bëril am po ndax day war a réccu. Del muñ musiba yi ak naqar yi ak jafe-jafe yi, tey noppi tey góorgóorlu. Boo dee farlu ci xam-xam ci sag ndaw, boo demee ba nekk mag danga am mbooleem li ngay jublu. Bala nga am ay ngëneel faaw ngay muñ musiba yi. Maa ngi lay dénk ngay muñ muñ gu rafet te bul tàyyeel, ndax ku tàyyeel du féete kaw kenn. Lépp lu Yàlla tabaraka wa taala tere dee ko sori. Del jàpp bu wér mbooleem li yonante bi andi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Bul ànd ak kudut ku lay jubal. Del sori képp ku la dul jubal ba mel ni ku lay xalak. Baraana ku dof te mujj yeewu lool ci ànd ak ku yiw. Baraana ku yiw lool te mujj torox suufe lool ci ànd ak ku dof. Moo tax del moytu kuréer. Del wakirlu ci Yàlla tabaraka wa taala waxtu wu nekk. Yow mi ñuy askan ci daymaan, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi ci xatu 52 ci diiwaanu Ilhamu Salaam, wallahu aalam. Sëñ bi léppam dénkaane yépp mun ko seetloo benn la: topp Yàlla, ragal ko, ila axiri. Sëriñ bi xaadala wallahu maxtaaloo nee na lii ay béy la yuy génnee ci lor yi di bijji jëme ci gën gaa rafeti aw yiw. Bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ñaan na julli gi doon loo xam ni sunu boroom da ko ci seereel ni mi ngi sant bu baax tey gërëm ci lu dul wet wala mer wala jàmbat, ba àjjana joojee mu dig ñi ko ragal. Tàmbulee ko ci atum haksasin ci weeru gàmmu, te faral ko lépp lu mu gërëmul ci moom ci julli gii, far goo xam ni du desal jeexit benn faaw. Amin ya rabbal alamin. Ci la door a wax lii: yéen samay mbokk, maa ngi leen di dénk topp Yàlla tabaraka wa taala tey bañ a noonante. Dee leen soppante ci Yàlla tabaraka wa taala tey bañ a xëccoonte tey bañ a réeral kenn. Soppante ngir Yàlla tabaraka wa taala moo di ak gëm. Ñu ko def danuñu bég am kóolute. Iñaanante day waral texee di. Li gën ci jikko yi moo di sopp ngir Yàlla tabaraka wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Képp kuy farlu ci alxuraan ak xam-xam yi mooy ngën gi kuy gindee. Dee leen moytu rëy ak xëccoo tey laa biir. Dee leen moytu mooy Yàlla tabaraka wa taala ak bañ a tooñ, kon da ngeen ami leer ak i mbóot. Dee leen taxoo jàng alxuraan tey laabiir tey tuub. Dee leen jàng xam-xam te koy jàngale.
Ndax duñu deñ ñoom ñaar di nekk yoonu àjjana wala kerkeraan. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mi ngi ci xatu 54 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalawoo allahu Maxtaar lahu bi mu tàmbulee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, nee na lii njariñ la loo xam ni maa koy way, mu jóge ci waxi Sayyiduna Omar Ibnu Xataab radiallahu taala anhu waan jami sahabaati, ci waxambaane mu doon waxal ni ko: yow waxambaane wii, am na ñett yoo xam ni buñ la fegalee seeni ay, fegal nañ la ay saytaane yépp, te ñoo di téye saw làmmiñ, sa biir, sa sàkkara. Lii moo di li ma way. Del muslu ci saytaane ak loram, kon say bërëb dana teey ci yow ak say rombukaay. Del muslu ci Yàlla tabaraka wa taala ci sa lori làmmiñ, kon da nga am wërsëg. Del muslu ci Yàlla tabaraka wa taala ci lori saw làmmiñ ak sa biir, kon da nga amuk sopp. Del muslu Yàlla tabaraka wa taala ci lori sa biir ak sa mpay, kon da nga jige. Di def lu xaraam ci ñett yi day waral ak texee di, di xëcc ay mbugal akuk neexit. Di def lu xaraam ci ñett yi day waral ak texee di, di xañe ak nangul akuk neexit. Di leen wattu ñoom ñépp, bul def lenn lu xaraam ci ñoom, kon danga am ak texe gu sax. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 54 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalawoo allahu maxtaaralawoo bi mu tàmbulee ci turu Yàlla tabaraka wa taala lii la wax: yow ma baabu, maa ngi lay dénk topp ndigali Yàlla yi tabaraka wa taala, tey moytu ay tereem boo bëggee jub. Na nga xam ni ci topp ndigal yi ak bàyyi tere ci lañuy amee njariñi àdduna ak alaxira. Bul jaxasoo ku sàggan, del ànd ak ku am xel. Bul bëril ay wax ak i nelaw, bul bëril ak lekk akuk naan. Bul jëfe lenn lu dëppoowul ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Na nga xam ni jëpp jëf joo xam ni dëppoowul ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka du jariñ. Saxal ci xam-xam tey laaj lépp lu la réer. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi ci xatu 55 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaaraloo nee na ndigal yi ñooy tijji bunti àjjana, mu mel ni ak gan ci Yàlla tabaraka wa taala. Tere yi ñooy tijji bunti sawara soosee nga xam ni ay nit ñoo koy taal. Loolu mi ngi ci xatu 55 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaaralawoo bi musloo ci saytaane noonu mu ko baaxoo musloo, julli na ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, julli goo xam ni ñaan na sunu boroom nangu ci léppam kemtalaayul ak màggam ci lu dul gàkk ak nax-nax digganteem ak kenn. Ginnaaw loolu musluwaan na noonu mu baaxoo musloo saytaane, tudd turu Yàlla tabaraka wa taala, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, door a wax lii: sunu boroom, Yàlla na nga def téere bii mu doon ak njub akuk leer ak barke ak njariñ ak ngërëm ak tuyaaba akub yool bu dul dog ci man mi ko taali faawu. Yàlla na nga ci jariñ képp ku ci soxla woo dara ci àdduna ak àllaaxira ci lu dul jenn lor. Yàlla na nga ko def muy mbégtem yonante bi sallallahu taala bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak mbooleem say soppe faawu. Yow boroom mbindeef yi, yow miy dund te taxaw ci lépp, yow mi maye yërmande tey ak ëllëg.
Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla tabaraka wa taala, te moo di buur bi maye yërmande tey ak ëllëg, te amul moroom, te moo ma may ak kóolute. Maa ngi koy sant ci may gi mu ma may tawxiid ak fiq ak tasuuf, te ñoo di sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala ci may gi mu ma may xam-xam ak jëfe ak i teggiin ak mbooleem samay mébét. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala sant gu yemul fenn ci andi gi mu ci ànd gi mu ànd ak man te duma jàmbat. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi maye te am lu mu jënd ci man ci ak teddam te suturaal sama ayib yépp. Yàlla na sunu boroom dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ngën gi tedd nga ak wóolu, moom mi demal sama yeddaanga. Yàlla na Yàlla tabaraka wa taala dolli tedd nga ak wóolu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi dëggal ba noppi di ko xamle. Yàlla tabaraka wa taala mi moom ñaari kër yi, Yàlla na dolli ngën gi tedd nga akuk wóolu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi teral ay dëkkandoom tey sun sang ba te nuy tunu bu ëllëgeem, moom ak i ñoñam ak i sahabaam ak képp kuy sant. Ginnaaw loolu maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala mi may xéewal yi te ànd ak man ci gën gaa jariñi ak xéewlu, mu dimbali ma ci way woo xam ni ñetti buntu lay doon te àggale ci ak njub. Diine sunu boroom ñetti xaaj la, ba ca jiitu moo di gëm Yàlla tabaraka wa taala, képp ku ko taqoo am kóolu tegu sax. Islaam moo ci topp, ihsaan moo ci topp, képp ku leen boole ci saahir ak baatun kawe mbooloo mi. Imaan mooy taxawaayu aw yaram ci jëmmi diine Yàlla mi ma fegal samay noon ci aw turam. Lislaam mooy taxaw taxawaayu ay yére ci diine Yàlla mi ci lu dul aw ay. Ihsaan mooy taxaw taxawaayu ak ruu ci diine Yàlla mi yóbbu lañu jëm. Xëy na Yàlla mi ko soril li ñuy jëm wala lu ñuy xayibal la bëgg a wax, wallahu alam. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak i ñooñam ak i saabaam. Sant naa ko te duma deñ di ko sant ak di ko tudd ci sama làmmiñ ak sama xol. Maa ngi sant ci des gi ma des ànd ak noflaay ba noppi nekk xarit tey soppe bi yonante noflaay bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Sama tagg yépp ci moom laa koy jëmale, li tàmbulee tam xarit ba ci maamu koor. Way yi ma koy way, bu dee julli gi may julli ci moom, li tàmbulee ci nday koor ba tabaski ca mujj ga, may na ma kiimaan. Liggéey bi ma koy liggéeyal taqoo naag dërëm ba, te liggéey bu màggala te tedd. Xañ na da koy màggal di ko teddal. Képp ku njortoni nekkuma di liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, na nga xam ni maa ngi koy liggéeyal ca namu ko taamoo. Dama koy liggéeyal ci àdduna ak ëllëg, ànd akuk des te fegal na ma luy fénxoog man, mooy luy dal ci man dama lor, mooy luy fénxoog man. Li ma koy defal da koy bégal ca àjjana googee di këru sax ga ak mébét ya ak xéewal ya. Képp ku njort ni man na koo gërëmloo ci lu mel ni sama liggéey bii, ak réer moo ko war ak réeral. Ci barkeem lalu lew di wommatu di ñëw ci man. Tagg naa ko ci libar wër, mooy liibar weel, tagg yoo xam ni wàllu yépp lottu nañu ci. Tagg naa ko fa maa yomba, tagg yoo xam ni ñoo ma faral samay xayib, fegal ma bàkkaar. Tagg naa ko fa niti galwaa, tagg yoo xam ni fegal na ma ay noon ak musiba. Tagg naa ko fa dun boobee, tagg yoo xam ni fegal na ma képp kuy moy. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka andil na ma ngën gi may yuy sottiku Yu jóge ci boroomam biy des akuk tàggat gëgën. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi ngën gi mbindeef tey boroom Madina, mu tàggatal ma noon yi ak gaal ga. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi ma jox Alxuraan. Maa ngi koy sant ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka mi ngën gi mbindeef te nuy ramm. Yàlla mi nun ñépp tey kenn, Yàlla na dolli gën gaa selli ak teral yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi mel ni ab làmp bu leer lool wala ab jant. Yàlla mi ji ko neex, Yàlla na dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ngën gaa selli tedd nga, moom mi mu jiital. Yàlla mi gënal ku ko neex, Yàlla na dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ngën gaa selli tedd nga, moom mi mu gënal. Yàlla mi teral ku ko neex, Yàlla na dolli gën gaa selli ak wóolu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi nu tànn teral ko muy ramu. Yàlla mi ma may ak wóolu ak i may, Yàlla na dolli tedd nga aku wóolu faww yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi xaritam tey ab soppeem te tabe lool, moom mi ma fegal samay noon bu njëkk, te moo di sama sang ba te moo nuy tinu. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala dolli tedd nga ak wóolu, moom ak i ñoñam ak i saabaam ak mbooleem ñiy sant. Li fekk kuy jànkonteeg seytaane ak bakkanam ba nat ko, mi nga am ay dëkkuwaay wala ay réew, ak li fekk ku matal jihaatam ak xam-xam ak jëfe ak i teggin, mi nga am texe gu koy wommat jëme ko àjjana, ànd ak sellug ruu akub xol. Ak li fekk ku teqaliko xëy bi, mi nga ami leer ak i ngërëm di xam yu nëbbu yi. Ak li fekk ku dul geestu mbindeef yi ci ab doxam, mi ngi am ay mébétam ànd ak rafet jikko.